Ahmed Cissé Doro jox na ko dërëm, loolu amul. Kenn mënu koo sos ba di ko fen. Loolu amul, kenn mënu koo fen. Waaye nag mbiru Doro dafa am yu bari lu ci raxasu. Mooy gis nga nguuru Sonko gi, waxuma nguuri Jomaay de, nguuru Sonko gi dafa am ñu comprendre Pastef mooy lan ak fan leen jëm ak nguur gi. Dañu jàpp ne Pastef daf fi nekk pour fayeeku wante Pastef nekkut fi pour fayu. Tëj naa suma ay commentaire, ku fayul 10 dollars doo mën a commentaire, seetaan mbaa dem, bu leen ci gën a yomb ngeen def ko. Ñu bari dañu jàpp ne nguuri Sonko gi pour fayeeku wante la. Man gëwma loolu. Man dama gëm ni nguur gi den fi fekk ay projet yu ñu war a puus mu dem ci kanam, muy benn. Ñu fekk fi ay yàqu-yàqu yu ñu war a defar, muy ñaar. Ñu fekk fi askan bu réew te mënuñ leen a yar. Ñu fekk fi ay contrat yu ñu war a renégocier pour intérêt Sénégal tey ak ëllëg. Politique jeex na nag, fu nekk dañuy teg Sénégal fenn wala ñu wax dëgg. Politiquement, je suis Amadou Ba, je suis Macky Sall pour toujours, ndax gor gor rek la mën a doon. Mais nekkatuñ ci langue politique, te bugg ñu teg politique politicien fële, wax ci Sénégal gi ñu ëpp doole te ñu bokk ko. Loolu rek moo ñu mën a yóbbu ci kanam. Moo tax bi Ousmane Sonko doon wax ne 2 mois ñu def nangam nangam, ma ne leen mënta ne, te biñ ci yeggee xam ngeen ne mënta nekk, ndax yéen a ngi ñaan temps, Ousmane Sonko ngi wax ne mënta ne. Kon foofu d'accord ne 2 mois mënuñ cee defar Sénégal. Ba mu ko doon dige, waxi ku doon ut la, doon neexal ñi muy wut pour ñu wóolu ko jox ko vote yi. Biñ ko joxee nag léegi dëgg des li séeréer naan caaxaan faaxe. Ousmane Sonko la gën a xam ne buñ ko doon jox ñaari mandat 10 ans mënta defar Sénégal. Waaye nag am na lu mu mën a def ci réew mi, mën na defaat institution yi mu tegu ci yoon ba ñu am Sénégal gu jub goo xam ne justice day tëddee kumba am ndey kumba amul ndey. Ma profité foofu wax ci procureur Abdou Karim Diop. Procureur Abdou Karim Diop, procureur de la République du Sénégal. Gis nga procureur, sa sentiment ci man loolu yow sa affaire la, waaye dama bëgg nga xam ne gémmiñ bu waxul dëgg dafay wax fen. Ñaar moo mën a am: benn may sénégalais wala may gambien. Bu dee sénégalais la, wareefu nguur ak loi du dara lu mooy sàmm niti réew mi ak seen alal. Bu dee étranger la, dañoo war a fonk doomu étranger ci territoire du Sénégal. Ñu violé sumay droit, kidnappé ma, agressé ma, menace de mort, filmé ma, partagé ko ci àddina. Nga jël dossier boobu teg ci sa tànk, attewoo dëgg ngir Medina Baye la xewee, ay sëti Maam Alaaji Abdoulaye ñoo ko def te taalibe Baye nga, nga utiliser sa sentiment foi teg sa yoon ci dëgg te da nga waatoon ci alquran. Fen bu rëy boobu yaay procureur bi ko njëkk a duul ci réew mi, muy benn fen pour yow. Procureur Abdou Karim Diop, ñaareel ba mooy Mame Makhtar Gueye bu Jamra porté ma plainte man ci ay propos yoo xam ne ba tey dama ciy insister te dëgg laa wax te dama ko gëm te bés dina ñëw ñu àtte loolu. Ñu porté ma plainte, yow nga autosaisiru ci man. 4 heures ñu ngi may entendre, pareeguma, maa ngi pare 19 heures 14 minutes ca cybercriminalité. Adjudant Aaj, adjudant Diallo, ñoom ñépp ñu wër ma. 4 heures nga neen yow dóor nga ma mandat dépôt pour ñu tëj ma. Ñu tëj ma 3 weer ci lu dul dëgg, yàq suma business, yàq suma wér-gu yaram.
Ngeen toog ba mu neex leen ne waxal baal ma, soo waxee baal ma génn, soo waxul baal ma bul génn. Mame Matar Gueye Jamra na leen làmmiñ bi dafa saf te dafa mën a defante. Ngeen bàyyi ma liberté provisoire sous contrôle judiciaire, musuma dem signé ji, amul, munu leen koo génnee. Ngeen bàyyi ma may dem fu ma neex. Xanaa koo bàyyi sous contrôle judiciaire normalement war na signé ji. Signé ji wu ma te maa ngi ci réew mi. Ci laa dem Makka, ñëpp a ngi koy gis. Ma dem Maroc ziyaara ji Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, ñëpp a ngi koy gis. Ma dem ci Amérique, ñëwaat ci réew mi, waxu leen dara. Ma defaat propos Mame Makhtar Gueye, indiwaat loolu, ngeen bëgg maa jàppaat. Ci laa daw génn réew bi. Yow su fekkoon ne Abdou Karim Gueye doomi gor nga, nit ku sell nga, nit ku baax nga, jub ak màndu giñ yaakaar ci yow mi ngi ci yow, te loolu di dëgg. Yow biñ ma Makhtar Gueye indee Jamra, balaa ngay am audacité ñàkk jomu tëj ma man kaso, waroon ngaa mën a jëli ñi ma indi woon pour rek def justice mu libre, mu am équilibre. Mais da nga sàggan bàyyi ñaseen yi, man mi nga xam ne aw ma bàjjen ci réew mi, nga tëj ma ci kaso gi. Nga mën a am xel mu dal te ne da ngay wér te ne jullit nga, da ngay fen, xam nga ne doo jullit. Su ma 3 weeri kaso bu la ko Yàlla toppee, fan nga jëm? Loolu yépp paase. Lalu saa ñëw suma kër, vidéo ma, man yëguma ko, mu denc vidéo bi, menacé ma. Ma jógee ko Seattle ba New York def procuration, jël suma avocat fay ko xaalis. Mu ñëw 11 heures bi ko cyber entendre, ñu bind ci PV bi ne moom nangu na ne mooma vidéo te yëguma ko. Xaritam bu sant Fall nekk Amérique la doon tiyel vidéo bi. Xaritam bu sant Fall nekk Amérique la doon tiyel vidéo bi. Ñu fekk ci téléphone Lalu saa muy masturbate, maanaam muy raay bajoom, góor ñi di raay seen kooy ci téléphone am, lu bëree bëri bëri bëri. Ñu indi ko au niveau de greffier, ngeen jaawale 106, 105 ak 106. Ñu pousse dossier bi, Lalu saa teew fa midi, ngeen bàyyi ko une heure liberté provisoire sans déglu ko. Mu ñëw, ñu àtte ko, tëj ko 2 ans, amende 500 000, amende 500 000. Mu war a tëdd 3 mois ferme, ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Gis nga, réew mënta dem ci yoon lu may dëgg amul ci àttekaay yi. Ñi ma bañ ak ñi ma bëgg yépp, ku dégg dëgg da ngay xam ne lii dëgg la. Nen ne man doomaraam la, imbécile la, baaxuma, duma dara, waaye bul fàtte ne dama noon maa ngi xalaat ñuy séddale protect ci jumaa yi, ñu yóbbu ma, ma défendre ko ci aaya alquran ak hadis. Xam ngeen suma PV lan moo fa nekk liñ ma tëjee? Mame Makhtar Gueye mu ne maa wax ne damay nàmp ci xale yi, su ma demee bay laal damay laal ku rafet, ku am forme. Lii moo nekk suma PV. Waa léegi wax damay nàmp, ngeen tëj ma 3 weer. Kii vidéo ay nit teg ci téléphone am, ñu tëj ko 3 weer, ngeen bàyyi ko mu dem parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Du dëgg, du yoon. Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Diop. Ba pare, yow procureur de la République, Mame Fatou Melani, da nga koo takk-takk suuf, sa jabar yëgul, sa famille yëgul, nga jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a dee te yóbbuwoo sa bopp. Góor guy dóor jigéen nga yow. Te lii mënoo koo weddi. Mame Fatou Melani takk suuf nga ko takk, di góor guy dóor jigéen en tant que procureur de la République du Sénégal. Gàcce war na laa dal yow. Ñàkk a màndu nag ak malhonnête su la dalee ba nga jël ay dossier, bu la neex nga yëkkati, bu la neex nga wàccee, ku jaar sa bureau neexal la nga bàyyi, ku jaarul sa bureau neexalul la nga tëj. Loolu du dëgg, du yoon, te dinga ko atte woo sa kanami borom, ndax alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Waaye nag laa xarwa jub jublu gi ak màndu màndu gi, ragal Yàlla da koo gën. Te man neewuma diw, dama ne suma diggante ak yow en tant que procureur de la République, defoo dëgg ci man, attewoo dëgg ci man, man Cheikh Ahmed Cissé. Du benn, du ñaar, waaye ñetti yoon. Loolu nag du rëcc-rëcc, waaye tayeef la. Loolu du mistake, it cannot be considered as a mistake. Lu la neex la, lu nga tay la, parce que sa sentiment ci man, loolu sa affaire la yow.
Gis nga li ngay yëg ci man, nga bëgg ma ak nga bañ ma, loolu yow la concerné. Man bëgguma nga bëgg ma. Duma gàtt ci diine ba yaakaar sa xam-xam pour laaj la lan la Yàlla wax, ndax doyoo ma. Duma ñàkk dépasse ba nga xam ko, ndax ëppale woo ma. Kon yaakaaruma la ci àddina. Ëllëg yomal xiyam, ku ne sa bopp nga yaakaar. Waaye lu du dëgg du dëgg. Te kàddu yi ma la wax, yow sa bopp boo ko dégloo xam ne dëgg la. Ëlbateku sa vie privée su rafetul, sa biti mënta rafet. Soo doon góor gu am jom, am fulla, xam sa responsabilité, te nga ne taalibe Baay dëgg nga, looloo tax dossier bu ma am nga teg ci tànk, jaay ma doole, parce que constitutionnellement jox neen la doole. Maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne di nga wàcc fi nga toog te doo tekki waat dara ci réew. Te Yàlla mën naa muñ tey na, waaye dafay àtt de. Amul kenn ku ñu jàpp ci vidéo yaramu neenu nit, ñu tëj la 3 mois, nga génn tribunal dem ñibbi. Te bu neex la doon am, ma dàq neex la lalu sax, ndax maa ko ëppale. Te moo ma tooñ, moom mu xam ne daf ma tooñ. Biñ ko laajee ci PV bi lu mu wax, mu ne suma dernier moom mooy maa ko tooñ, na ma baal. Man maa am droit baale, waaye yow amuloo droit baale. Juge bi def na li ko war, àtte na. Moom jël na avocat, man jël naa avocat. Yow procureur yaa war a def mandat dépôt, tëj ko, nga bañ parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Lii képp la, amul leneen, leneen nekku fi, parce que Cheikh Ahmed Cissé rekk la. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, su fekkoon ne lañ ma defoon Kaolack man maa ko def Kaolack, konoon nga wan sëriñ si ne taalibe Baay nga. Waaye Baye Niass àndut ci loolu. Keroog bi nga xamee ne ubbi na in daara Maalaaji Abdoulaye Niass, tuddee ko baayam, Jamal Abdou Nasir jox ko bourse, ku jël première génn, am ku jël première, mag ñi ñëw na ko murid la, mu ne déedéet, murid amut, xam-xam moo ko gañe, jox leen ko mu jàngi. Première jàngkat bu génnee ci daara Maam Alaaji Abdoulaye bu Baye Niass, muridullahi la, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi. Koo koy sa sëriñ. Waaye nga ne taalibe Baay nga, loxo bu war a fóon su demee ba dóor boroom alaku na. Man ñi ma dóoroon Medina dañoo torox. Moo tax nit du takk masala laaj leen, nit du leen yaakaar ci dépasse, te ba àdduna tukki maa leen di gën, ndax ñoo ma tooñ. Ci pays bu sell boo xam ne Yàlla képp fa ne, fa leen ma tooñee, man la Yàlla faral. Moo tax ba tey ñemewuñoo génn te mënuñoo indi benn preuve ne lii laa wax seen baay wala seen yaay. Loolu mënta nekk, ndax man xaw ma seen baay, ñorut ma. Man ku dul Imam Cheikh, I don't give a shit who you are, what you can do, su ma yoon nekkul ci yow. Boo moomee àjjana jëlal, suur naa. Boo moomee safara jëlal, suur naa. Soxlawuma la, maslaa laa man su ma diggante ak yow. Ku dul Imam Cheikh ba Medina jeex nag, sans exception, maslaa képp laa ci man ngir màggal la fa nga bokk, yem naa fa. Loo am téyel. Fa kun kama law kaana doona alami. Loolu la ma Baye Niass jàngal. Imaam képp laa xool da ko xàjj te duma xef. Nga dëgg sa tànk ci dossier boo xam ne ñooñu Medina lañu humilier, biir Medina Baye, bunti kër imaam Cheikh, imaamu Medina Baye, ñu fekk fa mbokk imaam Cheikh, doomam, taalibeem, humilier ko noonu, vidéo ko teg ko. Moo lay wan ne kër sëriñ ci lislaam nekkatut fa, xam-xam nekkatut fa, waaye mafia moo fa nekk. Ndax amut benn téere bu jàngale liñ def, amut ci tarixa bi, amut ci faydu bi. Ñi ko def ay doomi xaraam leen. Yow procureur bi nga ànd ak ay doomi xaraam, def jikko doomi xaraam. Gémmiñ bu waxul dëgg dafay wax fen. Su loolu passé, jàpp ne nguuru Ousmane Sonko gi fayeku wante la. Ñu nekk di sux sux ci ron pour jàppalu ay homme d'affaires. Waxoon naa leen fii te dama bëgg ngeen di bàyyi xel su ma wax. Dina guddee waaye du fanaan, ndax lu ma wax lu ne xam naa ko. Lépp lu ma wax lu ne am na fu ma taxaw fu dëgër. Ñu bëgg a jàppalu ay homme d'affaires ngir ñetti mbir: fayuwante personnellement benn, ñaareel ba neexalee ko nguur gi ngir am position, ñetteel ba defalee ko askanu Sénégal. Waaye dama bëgg ñu xam ne sénégalais homme d'affaires yi ñu am, buñ leen tëjee ci kaso gi, liñ leen di toppee du dara.
Ana homme d'affaires français yi ak naar yi nga xam ne ñoo moom budget Sénégal, di tibb or ba ca Sabodala, di génnee di yóbbu, te lu ñu am du toog ci réew mi? Ñii ñooñu ñor. Cheikh Amar mii ngeen di gis ca Sabodolaam, 8 mètres, 8 kilomètres yi mu joxoon naar yi, sàcc neen nguuru Sénégal ay téeméeri milliards war koo fay. Sàcc neen Cheikh Amar nangami milliards war koo fay. These are most important points we need to insist. Waaye tey ku mel ni benn homme d'affaires diw, ñu jàpp ko ci dossier 3 milliards, war koo tëj. Famille ba mu daan dimbale pauvre, taxawin ba mu daan def ñàkk, pouvoir bi mu mënoon a am ba indi ay investisseurs ñàkk ko. Su boobaa xam ngeen kan mooy ñëw, ndax nguur foog mu am collaborateur. Xam ngeen kuy ñëw? Ay naar, ay turc, ay japonais, ay chinois, ay américain. Dugalal ñu góor jigéen, dugalal ñu yeneen loi, jox ñu alal ba pare tibbaat luñ ñu jox. Pour man sunu intelligence war na weesu foofu. Mais am na ñu bari ñuy saraxe ay homme d'affaires. Liste leen. Dooro nag mooy nagi sarax bi, moom leen njëkk a jubal daral, waaye wallaay du dee te dana génn ci jàmm. Ba tey suma honnêteté ak suma intellectuel mayut ma ma ne defuñ dara de, def neen. Mayut ma ma ne dañoo jub de, déedéet. Damay wax li gën a importance li ñuy xool. Dama ne budget Sénégal buy 4000 milliards, homme d'affaires yi duñ ci passé 10 milliards, pare neen ci, te dañuy liggéey. Waaye ñi nekk ci ginnaaw, ñen ñooy jaay ay armes état Sénégal? Benn jet privé rek, benn jet pour soldat, ñaata milliards la? Ku koy jaay? Du benn sénégalais. Dàll yi soldat yi di sol, ku koy jaay? Bali fetal yi, ku koy jaay? Lacrymogène yi, kan moo gañe marché bi? Tali yi ngeen di gis, ku ko gañe? Yeneen projet yi am Sénégal pour 50 ans, ñan la? Waa nan la ñuy mën a nangoo toog nii étranger ñëw di lekk loo xam ne suñu avenir la, ñu ne patt noppi? Mais benn sénégalais bu naan nga ne ma ne bu lekkee 3 milliards ñu taf ko fépp. Ñàkk xam-xam laa ci gis, bañ sa bopp ak iñaan. Waaye juróomi nit ñu juba di ñëw sàcc ma. Kii kër jàmbur la jógee ñëw sàcc ma. Kii dëkk jàmbur la jógee ñëw sàcc ma. Kii ci kër gi la bokk. Ñi dëkk kër jàmbur ak dëkki jàmbur laay njëkk a régler liñ sàccee ba pare, ma door a wax ak ki nekk ci kër gi, ndax ci kër gi lay des. Waa Doro Gueye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Aziz Ndiaye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Zaki Laye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Iliman Lam bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Kan lay jox dépasse? Sénégalais. Fan lay def alalam? Gàmmu, màggal, ziyaara, dëj, ngénte, yépp ci ñun la jëmaat. Waa sàcc buy sàcc sa alal di la ko delloo moo ma gënal kuy sàcc ti bu yóbbu. Ba tey légalisé wu ma sàcc bi ya baax ak bële, déedéet, ñaar yépp bon. Waaye ci biir ñaar yi bon nag dafa am bi gën. Ñaari bàkkaaram, bu oyof ak bu rëy. Bokkaale Yàlla, Yàlla du ko jéggale. Mais fàtte julleeg yooyu, Yàlla dala koy baal. Jigéen ju fiir, Yàlla da koy baal, te bàkkaar bàkkaar la. Mer, saaga ndey, Yàlla dalay baal. Foofu lay waxee.